Waaw, di dellu si rek di leen xamal ni ñoo ngi ku ci nekk rek ñoo ngi lay tàllal suñu loxo di la baalu àq, ndaxte ànd moom surtout doomu aadama matul. Peut-être léeg-léeg ñuy bëgg a def lu baax ba juum, ba tax na rek ci suñu oyofte ak ci suñu jëmm ju ñàkk solo ji ñoo ngi baalu ku ci nekk lépp loo nga xamante ni peut-être def nañ ko te xaaroo ko woon ci ñun wala gisewoo ko nañu ko gisee, ñoo ngi lay baalu àq, ndaxte jiite kër sax yombul, waxantuma laa nag jiite mbooloo moo nga xamante ni ñenn ñi ñoo la mag, bu dee xam-xam ñoo la ko ëpp, bu dee jaar-jaar ñoo la ko gën a bari de. Donc buñ la jiitale rek ci seen woyafte moo tax ñu jiital la, du ci leneen. Ba tax na lépp loo xamante ni daal njuumte la, ñoo ngi koy jéglu, di leen baal àq nag, baal àq gu wóor gu sincère sax, xam nga. Voilà, di ñaan nag Yàlla moom mi dara tawul, moom xam na li nekk ci xol yi, xam na ni lu baax rek ñu tax a jóg, jiitaluñ ci suñu njariñ, jiitaluñ ci benn intérêt, jiitaluñ ci tamit tur. Voilà, donc lépp luñ ci bëgg rek Yàlla na ko Yàlla def ba Risso rek am ci ndam, loolu rek moo nu tax a jóg. Donc ñoo ngi leen di jaajëfal vraiment parlant ci bëgg ngeen bëgg liggéey bi, engagement bi, jaayante bi, xam nga léeg-léeg sacrifier sa njaboot, léeg-léeg nga sacrifier say nelaw, léeg-léeg nga sacrifier sa liggéey, lépp rek ngir jariñ sa dëkk, lépp rek ngir ñaanal suñu maam yi nga xamante ni dañ fee jóge bàyyil ñu lépp, ñu leen jéem a delloo njukkal, lépp rek pour que Risso nekk exemple ci tund woowu yëpp. Ba tax na ñoo ngi leen di gërëm bu baax nag, di jégluwaat bu baax a baax, di leen baal àq, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwén yu bare bare bare. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.